All right, ladies and gentlemen, comme vous le savez, ici c'est à Londres. So we here. Tey ñu war a jël benn international sénégalais, ñu koy wax Loum Ndiaye. Loum Ndiaye moom la ñuy dalal tey ci Classic Closet. Donc tey ñi ngi fii Reading. Donc Loum la ñuy dem seeti nii rapidement, comme ça ñuy waxtaan ak moom ci Classic Closet. Salaamaaleykum. Waaw, mes frères. Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
J'espère yaa ngi si jàmm.
Maa ngi cool, maa ngi cool.
Lépp jàmm.
Nice, nice, nice.
Alhamdulilah. Donc tey yow la ñu fekk si fii ci Reading. War a waxtaan ak yow ci Classic Closet. Loum Ndiaye lañ koy wax. Donc xam naa ni sénégalais yi, xam nga, namoon nañ kanam gi ci fecc yeeg mbalak yeeg yooyu. Donc Loum, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, maa ngi leen di fay, di leen delloo ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Tey ñu ñëw fii Reading fekk si la, ñëw fekk la si sa club, xam nga, war la dalal ci Classic Closet. Lan ngay wax waa Sénégal, lan nga leen di nuyu?
Waaw, di leen wax salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Di leen wax ni ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah. Et que ñu ngi suñu coin di ñafe bu baax.
Mais nag entraînement yi?
Waaw, métti na parce que Angleterre moom, ku ne xam na ni genre c'est pas facile.
Exactement.
Et que rêve la woon pour ñu ñëw fii nii, mais ça va quoi, alhamdulilah.
Exactement, mais naka sañse yi?
Waaw, sañse yi moom comme d'habitude ah, parce que genre mun naa ne ñun amuñu vie sax. Mais bon, après dinañ si profiter, surtout bu ñuy dem si genre milieu yi, il faut que ñu am nu ñu mel quoi.
Mais en général, booy ñëw entraînement, lan ngay sol en général quoi?
Ouais, en général, quand je viens à l'entraînement, je viens comme ça. Bah, aujourd'hui, je suis venu avec des claquettes. Parce qu'il pleut et tout, parce que j'ai des chaussures, bah, laisse tomber. Et je veux pas que ça se gâte, ouais, affaire yi yàqu et tout, affaire yooyu. Mais bon, genre, je suis à l'aise quand je viens à l'entraînement comme ça, habillé comme ça, relax, tranquille, quoi.
Relax, quoi. Exactement. Donc gars yi, Loum la ñu dalal tey ci Classic Closet. Xam naa ne incha Allah dañuy xam yemali fii affaire yi, après nag ñu àggali ko këram incha Allah. Saison bi nag day waaj a tëj instant yi. Gars yi, xam nga, ñu ngi nekk ci, xam nga, voilà, defar valise yi, xam nga, pour dem vacances. Donc pour ngeen comprendre, bu ñu demee gàlle, bu affaire yi xewee jaxasoo tuuti rek, ngeen comprendre quoi, ok.
Ok.
Voilà, Classic Closet, Loum Ndiaye, London Reading, we in the building.
Loum Ndiaye sur Classic Closet, on est ensemble. Let's go.
Right, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Donc tey ñu ngi fii Londres, plus précisément Reading, ci beneen numéro Classic Closet. Ñu dalal beneen ndaanaan boo xamante ne kenn dootu ko présenté, ndax daf ñu indi ndam lu rëy, ndam loo xamante ne Sénégal dootuñu ko fàtte. Donc moom la ñu dalal tey, mais avant ñu koy présenté, dañuy dem seetaan li nga xamante ni mooy sañse du jour, the drip of the day. Moom la ñuy seetaan, après ñuy wax ci plateau bi. À tout de suite. Salaamaaleykum Loum.
Maaleykum salaam Thia.
Maa ngi lay ziaraat bu baax.
Delloo ziar.
Dafa mel ni jóge nañ ci bërëb ba fa ngay tàggatee sa yaram, ñëw nag toog fii pour ñu waxtaan ak yow. Gis nañ li nga xamante ne mooy sañse du jour, nga présenté ñu tey marron noir. Loum, est-ce que mën nga ñu ñëwaatal ci sañse bi?
Waaw, mun naa si ñëwaat parce que genre benn affaire bu simple la rek. Te d'habitude l'habillement bi nu muy gën a simple noonu lay gën a rafetee quoi pour man.
Exactement, moo tax nga def deux couleurs quoi.
Waaw, deux couleurs comme
Et puis j'ai vu que da nga ko assortir ci ba ci accessoires yi quoi, c'est-à-dire couleurs yi nekk ci yére yi ak dàll bi dafa ñëw ba ci accessoires yi quoi.
Waaw, mun naa ne Sicap laa dëkk tamit.
Boy Sicap.
Waaw, boy Sicap.
Waaw, maa ngi nuyu ñoom Alassane Ndour. Waa Dabrens. Ndeysaan, macha Allah, waaw.
Cap si boy et que Force force force, boo dëkkee foofu moom mënoo nekk ngaaga te foog nga dégg quoi.
Cap si boy. Waaw, loolu
même bu dee tuuti la sax, foog nga dégg tuuti.
Te sañ sa dégg la.
Noonu la demee.
Macha
Comme lu woykat bi wax rek. Baax la. Yaram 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 a koy dëkku quoi.
Waaw, yaram bi dégg na ko nag. Damay dégg gars yi di la jëw ci loolu quoi, ni Loum dafa am yaram bu baax ci sañse mais ñemewu ko quoi.
Waaw, des fois da si day am parce que damay nit bi nga xamante ne dama xaw a am benn côté timidité quoi. Boo xamante ne da si jouer parce que damay bëgg di nekk sama monde quoi. Monde boo xamante ne dafa xaw a différent par rapport aux autres. Mais man si lay gën a sentir à l'aise, mais terewul su ma naree dem benn fenn foo xamante ne genre foog mu metti, daa war a metti quoi.
Macha Allah, am na solo, am na solo. Loum Ndiaye la ñu dalal tey ci Classic Classette. Loum, dama lay présenter benn photo. Rapidement nga wax ñu photo bi lan lay représenter ci yow.
Ok.
Right?
Yeah.
Donc Loum, su ma la présenter photo bi, lan nga may wax?
Cheikh Al Khalifa.
Cheikh Al Khalifa.
Waaw.
Waaw.
Kii mooy sama sëriñu waajur bu góor ak sama sëriñu waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw. Kii daal am na lu bëri daal lu muy dimbali daal doomu aadama yi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Mun naa ne kenn du ko présenté quoi. Ba pare si sama waajur bu góor dama doon faral di dégg ay waxam.
Ay waxtaanam.
Waa, ay waxtaanam. Mu doon sëriñ bu Sénégal daal am nañ chance quoi.
Macha Allah.
Waaw, sëriñ Babacar, waaw, sëriñ Babacar du lu ñuy fooye quoi.
Macha Allah, am na solo. Donc ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar waa Tivaouane ak njabootam yëpp quoi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Sunu deuxième photo. Xam naa bi surprise lay nekk ci yow. Xaaroo ko woon quoi, mais di ñuy wax waa ji lan la représenté ci yow.
Waaw.
Voilà, donc Loum, dama lay présenté kii.
Ah, Floyd.
Floyd Mayweather.
Yeah.
Right.
Waaw, Floyd mun naa ne daf may motiver quoi.
Source de motivation.
Waaw, source de motivation la parce que ñoo bokk mentalité.
Waaw, état d'esprit.
Yeah, état d'esprit parce que Yeah, surtout loolu quoi.
Puis yéen a ngeen ko soxla quoi.
Ba pare moom certes, sport bi muy def sport individuel la, man collectif laay def. Mais j'aime beaucoup sa mentalité parce que c'est un champion et que il réfléchit champion. Et que man tamit noonu la mel. Que je veux tout gagner quoi. Te pour tout gagner, il faut bosser dur.
Mais lan la la apporter loo xamante ni servir na la ci biir terrain bi wala servir na la ci sa carrière?
Waaw, mooy confiance en soi. Ba pare xam ni dara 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 dara, par exemple, never come easy bu gars yi di wax quoi. Yeah, boo buggee dara, il faut nga ñafe quoi, parce que life bi day mission bi nga xamante ne kenn du ñëw di la dimbali quoi. Yow yaa war a dimbali sa bopp, gëm sa bopp quoi avant tout.
Am na solo, am na
Critique moom mënul ñàkk, di nga ko dégg, mais il faut que tu sois beaucoup plus fort que ça quoi.
Am na solo, am na solo. Ñu dem ci sunu troisième photo. Loum, dama lay présenter waa ji.
Légende.
Légende, ah.
Icône.
Pourquoi légende?
Oui, parce qu'il a tout gagné lui.
Macha Allah.
Ah, c'est une référence, Sadio Mané. Sadio Mané, Ouais.
Sadio Mané.
En plus, j'ai eu la chance de le côtoyer, j'ai eu la chance de discuter avec lui. Bah, c'est une légende, c'est une légende.
Macha Allah.
Yeah, maa ngi koy nuyu de passage, xam nga. Yeah, di ko wax ne ko ni par exemple mooy suñu miroir ñun jeunes yi quoi.
Macha Allah.
Et que il nous pousse à continuer davantage à travailler et que gëmloo nañu ni football lépp possible, il suffit juste de travailler dur et que tout va se passer, inchallah.
Mais lan moo la gën a neex ci Sadio Mané?
Son comportement.
Comportement.
L'humilité. Il est modeste.
Man en fait daf ma jaaxal, on est à Londres. Ci jumaa wu Londres. Imam bi di xutba, ci biir xutba nga xamante ni temps bu précieux la ci islam. Mu tudd turu Sadio Mané, joxe comme exemple. Loolu, qu'est-ce que ça te fait?
Waaw, loolu de dañ koy rafetlu ba pare di si kontaan bu baax parce que day wane ni genre leçon la pour ñun les jeunes ak sama rakk yi nekk si ginnaaw. Et que dañu ko war a jël genre jàng si moom lu bëri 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 quoi, parce que day jàngale ba pare, c'est un éducateur.
Macha Allah.
Ouais, Sadio, c'est booy wax si moom bu suba sax Du jeex quoi.
du jeex quoi. Ñu ngi koy nuyu bu baax Sadio Mané, di ko ñaanal aussi Yàlla gunge ko ci des ci carrière am. Sunu quatrième photo bi, photo bi naan lay représenté ci yow?
Waaw, kii la ma Yàlla jaarale si moom, kii mooy suma baay. naan ko Alhaji Ousseynou Ndiaye.
Macha Allah. Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax, papa.
Waaw, il m'a tout appris dans la vie.
Macha Allah.
Waaw, moo ma yar, moo ma jàngal àdduna. Moo ma wax ne ma góor boo buggee dara foo nga ñafe. Sama pap moo def si man li ma doon tey.
Macha Allah.
Ak sama yaay, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Famille bi yëpp ñu ngi leen.
Famille bi yëpp ak sama jabar, sama doom, samay sister.
Macha Allah.
Samay frère tam ñëpp maa ngi leen di nuyu ak waa Sicap Liberté 5 fi ma juddoo quoi.
Macha Allah, am na solo. Am na solo.
Ñoom lay représenté, Kapsi Boy.
Kapsi Boy.
Yeah.
Papa, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal gudd fan. Ah waaw, Yàlla may la wér ak wérle, defal ko njaboot bi yëpp quoi. Sunu dernière photo nag, Je crois que photo la boo xamante ni dégg naa joueur yi, yéen moom rek ngeen ragal quoi.
Aye.
Waaw, xaaral ma.